Jërë ngeen jëf, jaajëf Abdoulaye Diop, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Passe Partout ci biir RFM 94.0, ah, immeuble El Hadj Elimane Ndour, rue 15 angle. Xaw may sax yan partenaire ñoom la ñu àndal, waaye di kontaan ci ñoom bu baax a baax. Adja Assou, nañu ma envoyé partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal. Ba tey bu ngeen ma bàyyee partenaire perfusion yi laay wax ak médicament yi.
Dëgg la de.
Billaahi, ñoo nekk sama xel mi. Laay ñoo nekk sama xel mi.
Ak foofu.
Ñu bari hôtel lañ ko teg, mais hôpital la de. Clinique la.
Loolu moom mun a wax mu nekk hôpital.
Clinique la de.
Du hôpital waaye.
Ak a neex a noppalu ko.
Ah waaw, du hôpital.
Lune de miel sax foofu mën naa ko faa dem.
Du hôpital sa waay.
Fu nooy waay. Di kontaan ci partenaires yeeg auditeurs yeeg internautes yi. Passe xalaas bi njëkk nga ni lan la wax wala da nga am express.
De retour. Aba tiis la ñuy xëyee nii de.
Dafa am ñu dee.
Nii nii mooy wax ni à l'instant nii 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 nii. Benn gaal bu doon dem immigration clandestine. Fii la teer ci Wakaam bi. Fii ci boori mosquée Divinité. Instant bi ñuy wax nii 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 amagum na 14 morts.
La ilaha illallah.
Te ba léegi nii marine bi ak sapeur yi ñu ngi continuer di génnee corps yi. Boo xoolee loolu mu loolu ma lay woon noonu foofu la instant bii may wax yow nii nii nii. Bi ñu ko yëgee Nii nii fii ci mosquée Divinité bi nii.
xewee nii nii nii.
Bi ñu ko yëgee nii nii ci la fa Boubacar Dieng dem, mën nañ ko déglu ñëwaat. Soo ko dugg ci xalaas bi. Déglu.
Ni ñu ko mën a waxee moo di ne benn gaal gu doon yóbbu ay nit yi bëggoon dem mbëkki ma moo daal di teer fii si Wakaam. Am na nag 14 nit yu si ñàkk gum seen bakkan, waaye nag waa marine bi ak sapeur pompier ñoom ñu ngi ba léegi si biir géej gi nuur ngir xool ndax amul ay néew yu des si biir ndox mi. Fi ma taxaw sax maa ngi seen marine nationale bi, seen bateau mag bi mu ngi nee si kaw. Yeneen kan nag ñu ngi nekk nii di def li nga xam ni moo di recherche yi. Mbir mi nag mi am moo di mosquée de la divinité fii si Wakaam. Gaal gi fi la teer, koor yi nag ñu ngi ko tegagum si suuf, lal benn bâche teg ko si muur leen li nga xam ni nag moo day dara. Léegi nii sax sapeur ñu ngi ñëw di jël par ñaar ñetti koor di ko yóbbu di ñëwaat. Ba léegi nii daal pareeguñu. Gendarmerie nationale tamit mu ngi fi, te sànq sax ñu ngi wax ni ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi muy préfet ak gouverneur ñoom yëg nañu information bi, te boo ñàkkul nag fii ak ay simili nañ fi ñëw xool lan moo xew file exactement, waaye itam jox ñu information yi si gën a wóor, ndaxte am na ko ma dégganteel sànq, am na yu ma wax ni moo tax gaal gi daal di suux wala sax teer fii nii. Am na lu ma si wax, wante daal mbir yi wóoragul, moo tax je ne veux pas trop m'avancer là-dessus. Damay xaar daal ba ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñëw, ñoom jox ñu seen version, ñu xam daal mbir mi fan la dëgg ji féete. Wante daal liñ mën a jàpp gum moo di ni amagum nag 14 morts, 14 nit yu si ñàkk gum seen bakkan, te ba léegi ñi nga xam ne ñoo di marine ak sapeur ñu ngi wéy di nuur di xool ndax amul ay néew yu des si biir ndox mi.
Lii lañu yeewoo tey.
Fi ñu toll nii ñu ngi ci 10 nit ak
14 pour l'instant. Waaw, pour l'instant.
Pour l'instant.
Waaw, xam amaguñ nag information ci gaal gi fan la jógee.
Ñaata nit ñoo ci
ak ñaata nit ñoo ci nekkoon et tout. Mais daal marine bi instant bii nii ñu ngi fa di xool ndax amul ay corps yi des ci biir ak yooyu.
Déjà suñu xale yi de dinañ jeex rek.
Aba xam nga côte Sénégal daa gudd. Bañ daan jàng primaire da ngaa dégg ñu naan la côte est longue de 500 kilomètres. Gis nga am na fooy départ, waxoon naa fi keroog, am na fooy départ fii Sénégal wutale Espagne doo egg. Ci côte Sénégal la ngay nekk di wër rek. Bon.
Vrai ak courant beeg. Ak ndox mi wóorul beeg.
Temps bi instant bi baaxul. Instant bi temps bi baaxul.
Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo yor ay kiiw ak yooyu di yóbbu ay booy bu ñu leen waxee dañoo bëgg dem, duñu leen wax instant bi temps bi baaxul, courant beeg fii la ñu war a commencer, fii la ñu war a, lu tax ñoom duñu wax ak booy yi?
Ñooñu dañu encaissé seen xaalis toog.
Ñii nag ñooy ay criminels yi gën a mag nag.
Ñuy tëgg gaal yi.
Waaw.
Ñuy tëgg combat yi.
Ñooy criminels yi gën a mag.
Du ñu dem fenn, du ñu laal ndox. Ci ne nekku ci dara.
Dëgg la.
Jeunes yaa ngi jeex.
Booy bëgg nañoo dem, te nit koo xam ni dafa am envie am lu mu réaliser, kooku maanaam mën na nekk ci inconscience goo xam ni yow mi nga xam ni yow da ngaa nekk mag wala nga ànd ak sa xel, mën nga ko conscientiser. Ne ko heure bi baaxul, nangam sangam. Ba pare léegi ay waa Canada ak Amérique ak France ñëpp a ngi maye. Visa yi dañu koy maye nii, donc demal ñaan, dugal ñaan ñu may la nga sa wërsëg bu ci nekkee nga dem. Mais topp gaal yi lii rek.
Carrément.
Da ngay feebar ñëw fekk fi loo xam ni ma yow mën na laa rey. Nit koo xam ni man fi ñu toll nii damaa faible, fi ñu toll nii dara xajul ci man. Ah non.
Doy na waar daal. Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaaral leen àjjana. Ñu gën a conscientiser waat da gën a waxate rek.
Waaw, wax rek lañ mën, ñu wax rek.
Lii tamit da nga ciy tegaat di ci waxaat nii.
Bi nga fi mujj.
Waaye lii waxuñu ci wax a waxaat moom tamit.
Non, daa am rebondissement. Xam nga bi nga fi mujj, ñaari xale yu jigéen nañ fa yóbbu woon. Yaa ngi rappelé wu? Ñu yóbbuwoon Côte d'Ivoire ba sacrifier leen fa, te seen waaj yóbbu benn waay bu ñu xamoon yóbbu leen fa. Yàlla dogal na ni am na suñu benn mbokk bu baax bu fa nekk boo xam ne xam nañ ñun ñëpp, moom moo leen daggal billet ba xale yi ñibbisi nañu.
Ñi
Xale yu jigéen egsi nañu barki démb suma juumul.
Macha Allah.
Léegi nag réseau ba nga xam ne fa leen yóbboon, gendarmerie jàpp na leen.
Ñi doon yóbbuwaate.
Waaw.
Parce que
Bi xalaas gi jàllee.
Parce que dafa xëy di ma envoyé rek may xool.
Association sénégalais yi nekk foofu ñoo jóg dem gendarmerie. Gendarmerie dem na ba ci kër ga, jàpp nañ dafa nekkoon ñëpp ñi doon woote fi naan ay liggéey am na Côte d'Ivoire ak ay indi leen 400 000 ak 600 000. Góor ak jigéen, jàpp nañ ñoom ñëpp, ñoom ñoo nekk ci image noonu.
Ñoo nekk nii.
Waaw.
Waaye ñu téema ko wan ñi ne ci internet bi.
Jàpp nañ leen daal, mais dañuy bañ ñu public ndax daa am ay gendarme yu ci nekk.
Mënuñu ko publier.
Moom la ñuy bañ ñu feeñ.
Kay dama leen koy wan ni ñu xool rek. Bu dee seen sens nga ci ñu gis rek.
Jàpp nañ ci daal ñu bari. Te gis nga ci kër yi ñu nekkoon.
Ñii ñoo doon woon nit ñi naan leen fekkaa leen fee am na liggéey Te ñoom maa ngi dégg ci ñoom kenn liggéeyul.
ay liggéey si, waaw. Xëyuñu gontuñu. Xëyuñu gontuñu.
Réew maa ngi noonu de.
Nañ déglu.
Ayca.
Ñu dem.
Léegi sama benn càmmiñ ñuy waxtaan ci affaire QNet, fekk dafa dem tribunal du commerce, fekk fa benn xale bu jigéen ak ñaari rakkam, ndekete ñoo leen fi indi. Biñ leen fi indee léegi nag, moom mu gis sama frère boobu ni ko di wax ak moom daal, ni ko ñun de waa QNet moo ñu fi indi, man ak sama ñaari rakk yi, ba ñoo ngi nii sax sama yaay xaw ma sama sunu parents yi yónnee nañ ñu billet ba suba la ñuy dem. Léegi moom mu woo ma wax ma ko ni ma mati man dama dégg ni affaire QNet yooyu, ma ne ko QNet daal, ma ne ko ñi nekk ci daayira bi bari nañu te foofu lañ jógee ci àllu Côte d'Ivoire beeg yëpp goog fu ne la ñuy am ay bureau. Léegi nag mu ne ma fexeel ba nga xam ni am naa ko xam foofu bu baax. Léegi nag ma dem daayira fekk fa Pape Sarr. Bi ma demee Pape Sarr ni ma man mii QNet ñoo ma fi indi, lekk nañ sama 400 000, am na ñoo xam ni 500 000, ñii 600 000. Donc man mën naa leen a yóbbu ba foofu, waaye maire ñooñu dafa mel ni dañoo lëkkaloo police. Ma ne ko non, kii gendarmerie la nekk. Léegi nañu fexe rek ba nga xam ne boo leen yóbboo di nga leen ni fii la. Léegi nag bi nu xëyee moom mu dem wax ko commandant wu gendarmerie ba, commandant ba ni ko amul benn problème. Actuellement nii may wax ak yow, jàpp nañu ñëpp plus de 27 personnes, ay sénégalais ak ay ghanéens, xeet bu nekk daal ma nga fa, ay jigéen ak ay góor. Jigéen ñi nag bari nañ fa. Léegi nag actuellement ña ngay def enquête ak di xool ñi nga xam ne dañoo innocent, nga xam ne dañ leen a woo rek ñu ñëw, ak ñi nga xam ne dañ fee yàgg toog fi ba nga xam ne ñoom it ñooy woote ca Sénégal, doon ay sénégalais, di woo seeni mbokk ak seeni dëkkandoo naan leen ñëw leen fii liggéey am na. Loolu daal lañ fi nekkee. Donc nag mi ngi noonu daal. Moom daal ku ñu ci mën a jàppale daal ba yëgale ko fépp ndax ñu tas seen réseau bi, parce que réseau la, am na ba Ferke, am na ba Divo, am na Bouaké, am na dëkk yu baree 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 bare. Gis naa ay xale yu góor yoo xam ne ñu ngi ci daayira bi. Am na kenn koo xam ne nee na Ferke lañ ko yóbboon, ki ci des Divo lañ ko yóbbu woon. Donc daal loolu moom ku ñu ci mën a dimbali daal ba nga xam ni dootuñu fi ñëw, dootuñu leen mën a woo. Boo gisee sax ñu mën a def loolu, dañoo bokk ci benn association ñu koy wax Association des Sénégalais de Côte d'Ivoire. Maanaam nag fii lu fi waay am di doon sénégalais, boo ñëwee am fi problème wala nga am problème ak gendarmerie wala police, association bi moo lay jàppale. Yóbbu nañu temps yi rek ci ñi indi woon QNet 11 nit, association bee leen paasal, jëndal leen carte vaccination. Léegi nag biñ ñu waxee li ñu xam ne nit ñaa ngi ñëw rek, chaque jour nit ñaa ngi ñëw. Donc nag ñu ne lii il faut ñu démanteler ko, parce que bu ñu toogee rek chaque jour ñu di leen nax dafay metti ci ñun, te association bi amuñu xaalis boobu, parce que ku jógee ko de Sénégal ñëw ba fii nga bëgg koo paasal lu mat ay 11 nit, dafay metti. Loolu sax moo tax ñu dugg ci rek ni nañu fexe jéem leen a démanteler, nga xam ne ñu tas leen. Léegi nag am na yeneen région bu ñu ci état bi mënee dimbali, jéem a leen xool ci région yi nuñ leen jàppale ba ñu ñibbi aussi ba tey baax.
Dégg nga Aba. Léegi nag ñi toog fii nag préparé pour dem ba tey su am na ku ma woo naan benn copain daa bëgg a dem, nañu xam ne ñeneen di woo foofu, gendarmerie bu Côte d'Ivoire jàpp na leen.
Mais ñoom dañ leen arrêté ñuy woote wala ñoom ñu ngi continuer ba tey di woote? Est-ce que amul ñeneen ñuy woote?
Non, Dañuy nekk ci yeneen zone, nekkuñu ci benn kër kese. Ñii dañuy nekk ci capitale bi, ñii nekk xawma Yopougon, ñii nekk feneen ak feneen ak feneen ak feneen.
Miin nga Côte d'Ivoire di
Ak yeneen dëkk yi, yeneen dëkk Sierra Leone am na fa, Ghana am na fa, Guinée am na fa, Gambie, Ndar gii am na fi, Thiès am na, Touba. Mais lu xel munta nangu, xel rek, c'est-à-dire xel moo mënul nangu. Yow ñu toog fële naan la ay liggéey am na fi weer 600 000, ñëwal nga indi 400 000, boo ñëwee yónnee ma sa photocopie carte d'identité. C'est-à-dire façon bi ñu la koy waxee rek, yow bu fekkente ne wut côté liggéey nga, di nga xam ne lii ni tegul ci yoon.
Dëgg la de, ku yàgg wut liggéey.
Ah mais non.
Am na nu ñu lay waxee ni noonu ngay ñëwee noonu am liggéey moom dafa yomb trop trop trop.
Te chaque fois xam lu ñu lay wax, entreprise internationale, import export.
Yaa ngi dégg.
Képp même wax ji lañ lay wax, dem gis benn tur ci internet bi ne la nii la tudd, nga dugg ci internet bi gis ni noonu la tudd, nga jàpp ni dëgg la.
Mais nag gis nga paas booy wut te amagoo.
Waaw.
Pour yow ñëpp la yéene. Booy wut te amagoo.
Dëgg la.
Pour yow ñëpp lu la waay woo wax la ko da nga ciy daw song. Mais nag c'est bien beau ñu conscientiser leen ba ñu xam ni nit ñëpp yéene wuñ leen li nga xam ni moom mooy ñu am. Am na ñoo xam ni as néew si nga yor. Moom la ñu bëgg a jël lekk ko mu jeex.
Mooy cercle d'influence bi. Ki la gën a wóolu lañ lay wax, ki nga gën a wóolu moom ngay woo.
Yaa ngi naan dañ lay wax nga indi 20, nga indi 20, ñu ne la dindi ci 20 yi 10.
Waaw.
Nga dindi ci 10, ñu ne la dindi ci 5.
Yow mii tey boo jógoon fii dem.
Bul ma jël exemple. Abdoulaye Diop ngi ne toog.
Non, maanaam yow.
Xoolal, damay feebar bay soog a wér. Xam nga tamit.
Tey jii laay bu jógoon fii dem États-Unis.
Waaw.
Comprendre nga? Ñu proposé ko loolu. Su ma woowee dama laay yàgg naa ak moom, wóolu naa ko. Lu mu wax dama koy gëm.
Laay mii.
Moom waaw, Diop waaw.
Enfant de la Médina. Am nga confiance ci kii?
Waaw. Total.
Ni mu toll ak ni mu mel nii, ni mu ñuulee.
Total, am naa ci moom confiance total.
Man de laay bu ma boole woon ci cercle de confiance am ci la koy yàq. Man laay wóolu ma ko. Médina la dëgg fii yow kii day ngaaka yow kii di nante sacrifier Aba lañ koy wax mu ne amul réew ma benn njëriñ mënul wax dafa leel sacrifier ma ci maari foro maa yow tamit.
Mu tay la la.
Mais c'est grave hein.
Non, je te jure.
Ay nit ñoo wóolu ñoo lay jël sacrifier la jël la yóbbu nga nekk ci ay problème.
Ñii seeni goro, ñii seeni doomu baay, ñii seen meilleur copain, ñii seeni jabaru frère lañu ci dugal ñu perte ci xaalis, après nga ñëw toog ñun la wool ñeneen.
Eh.
Amul liggéey, amul xëy, amul gont, dañuy xëy toog di woote donc.
Mbete natt.
Voilà.
Buñ la woowee ba nga woo ñooñu ba ñooñu perte dañ ñaan nga woo ñeneen.
Ñooñu tamit dañuy ñëw woo ñeneen. Amul leneen, amul liggéey. Nañ xam loolu, nañ xam ne amul liggéey. Waaw, léegi nag Abba, balaa ñu jàll ci beneen xalaas bi, fa am benn appel bu ma bëgg a lancer. Wàllum tali yi, n'est-ce pas, du ministre des infrastructures ñoo ko yore.
Kan ngay laaj lii? Dama feebaroon wala yow déggoo?
Say tey aj nga say kook de.
Feebar xamoo feebar yow. Te yóbbu xel.
Route nationale bi. Route nationale bi. C'est-à-dire damay ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllum tali yi, moo xam ministre des wala directeur des transports. Route nationale, waxuma sa état wu tali bi, mais passerelle yi. Passerelle yi nit yi war a jéggi tali bi. Def nañ ci ay campagne de sensibilisation, def ci xaalis bu bari, mais route nationale bi Abba, benn passerelle baaxu ci.
Lan mooy dafa am problème wala ñi fay continuer toog di jaay?
Benn Baaxu ci benn.
Non.
Xam nga.
Lan la ñiy toog foofu di fa jaay wala?
Non, Dafa amul sax fu ñu toog léegi, dañ koo teggi carrément. Teggi.
Ah, ci route nationale bi.
Ci route nationale bi. Mosoon nañ ko wax fii moment bi ñu fi démonté woon yenn partie ci passerelle bi amoon convoi bu foo doon jaar. Léegi nag teggi nañ ko carrément. Man démb dama jaar ci national bi doon dem boori Mbaaw, mais pour nga jéggi tali bi c'est tout un problème, te force fa ngay jaar, passerelle amatu fa.
Ñii di bàyyi nii de fooguma ni dinañ la bàyyi xel, ñii ñu ngi bàyyi de.
En tout cas nañ def ci seen bopp ne fi passerelle yi am te ñu teggi ko, jéyee bu fa am seen responsabilité mi ngi ci, parce que nit ñi dañuy jéggi tali bi te amul passerelle.
Yow sensibilisation bii ngi nii ngay def nii pour nii nii la wala pour fii ak 6 mois 7 mois?
Waaye pour à l'instant tey laa la wax nga am 7 mois 7 mois.
Ñii dañuy bàyyi.
Ban ku bàyyi kon état continuité la, ñan ñooy bàyyi ñi?
Kon waxal ak ñi war a ñëwaat ñu continuer ko ñii nanu yeggale.
En tout cas xale yi dañuy jéggi tali bi, mag ñi dañuy jéggi tali bi, dañ fay jaay, comme naan nga surtout boori Sicap Mbao, foofu moo gën a dangereux ak trafic bi fa am.
Ak ñoom li taxoon ñu def loolu mooy pour sécuriser nit ñi.
Waaw.
Ñu mettre nit ñi en sécurité kay bu ñu demee ba yooyu am ci kay te ñoom ñu xam ko parce que mbaa xam ne lu fi xew ñoo la ko gën a xam.
Kaay ma wax la benn affaire.
Xam nañ ko de.
Ma wax la benn affaire.
Xam-xam loo leen neex.
Autorité yii koo ci laaj national du mel gën ñu koo xam. Péage.
Mais parce que ñii la gën a ñii la ëpp information de.
Péage. Gën nañ xam nu national bi mel. Nañ def la passerelle yi laa wax.
Am na solo.
Ay xale dañ fay jéggi, élèves dañ fay jaar.
Am na solo.
Ah.
Lii lan la?
Waaw, léegi nag damay ñëw na ci ñun nag Abba, ñun les hommes. Abba, ndaw si dañ ko may borom kër. Muy sëy ak borom këram bi tam dinaa la woon vidéo temps yi moom preuve rek laa yor. Moom samay preuve kese laa yor.
Dañ ko may borom kër. Mais borom kër gi moo sëy si seen kër ñoom.
Moom moo ñëw.
Parce que seen situation demeewul noonu. Ñu nekk seen kër, seen papaay ndaw si yor leen. Waa ji teguñu ko fa dara ndax situation am demeewul noonu. Ba benn sëram jógee bitim réew ñëw gis ko mu xaw a kii, mu jox ko 10 millions pour mu liggéey.
Waa ji.
Moom waa ji. Départ tëb waa ji jënd oto.
Waa ji daa takk soxna.
Waaw.
Au lieu soxna si dem sëy, moom moo sëy si kër soxna si.
Waaw.
Maanaam ki jur soxna si.
Waaw.
Mu yor soxna si ak waa ji ci biir kër gi.
Lal ba ñuy tëdd sax moo ko jënd, paa bi ko jënd.
Maanaam ku bokk ak soxna si.
Waaw.
Moo jóge Europe ñëw fekk leen ci biir kër gi.
Non, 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 ku bokk ak waa ji, sœur waa ji.
Sœur waa ji.
Waaw.
Ah.
Moo ñëw gis na frère am situation am deewul te yor na njaboot. Mu jox ko 10 millions pour mu liggéey.
Waa ji lu mu njëkk a def nga ni?
Oto la jënd, oto. Neen benn.
Xamoo rêve.
Waxal benn ba pare.
Fass da ngaa neex yow. Non, Fass nag yow Fass nag kon ñàkk ngaa xam rêve. Ayca benn.
Xam nga soxna si fan la gisee 10 millions yi?
Waaw.
Ci statut WhatsApp waa ji.
Ni loolu.
Statut WhatsApp am waa, maanaam waa jàkkaaroo ak moom ne ko jox nañ ma pour mu liggéey, mais gis na ci statut waa ji ko wax. Xanaa du ñaar a ngi noonu.
Ñaar.
Waa ji lu yenn appartement Ouest Foire.
Ci millions yi de buñ ko ci wecci jënd oto laal estati live luy appartement Ouest Foire, loolu xanaa ñu jox la loo jëndee ndox rek. 10 millions yi jeex na de.
Maa ngi ci lan? Maa ngi ci ñett.
Yaa ngi ci ñett.
Waa ji am na fa benn takkoo.
Ah, pareegul.
Boo xam du sénégalaise.
Waa ji ba tey.
Waaw, léegi nag abandonné na jabaram ak ay doomam.
Ndeysaan.
Li ñu naan le malheur ne vient jamais seul.
Déedéet.
Ndaw si xëy rek néegam tàkk. Barki démb. Vidéo à l'appui. Waaye dem na bàyyi ko ñaari doom. Du dootul dépense, dootul dara.
Maa leen koy wan de.
Ndaw si xëy na néeg baa ngi nii. Tàkk ba jeex tàkk.
Yéen a ngi gis. Ci góor.
Cey ñun.
Bul ni ñun kay, am na ci ñu baax. Ñun góor rek.
Ñu déglu.
Nañ dem.
Dama.
Jëkkër 2013 bi ma mayee nag sëyu ma woon, ma toog fii sama kër papa ak sama jëkkër. Yàlla def ñuy jóg di daanu, du ceeb nag, du diwlin, du dara luñ ko fi participé, du ndox, du courant. Ñun dañ fee nekkoon nii rek, lu ñu am suñu bopp lañ ko doon def. Mosu fee jënd saabu, mënu ko fee jënd ba ma participé ci kër gi. Dañ fee nekkoon nag, sama papa yoon ñu woon te Yàlla rek a tax. Lal bi moom tëdd sama papa ko jënd, matelas bi fi nekkoon tëdd sama papa ko jënd. Donc amu woon dara luñ ko fi exigé wala luñ ko newoon yow yaa fii fay lii waral laa. Mu nekkoon fi ñuy doon dundee noonu, di dundee noonu. Ma am sama première doom, Yàlla def ma amaat deuxième doom. Bi ma amee deuxième doom nag, Yàlla def sëram jógee France ñëw ñibbisi. Bi mu ñibbisee xool situation, léegi ne da koy dimbali. Ni mu koy dimbali, jox ko 10 millions, ne ko pour mu liggéey def ci ay njabootam, góorgóorlu daal. Comme léegi njaboot na, léegi na jéem a xool li mu liggéey ci 10 millions yooyu, jéem dimbali boppam ak ay njabootam, yor leen ci condition yu baax. Saa waay naka de xaalis bi bu ñëwee, man statut WhatsApp am laa ko gis. Ci statut WhatsApp am ci laa gis xaalis ba tey. Néew ma woo na, néew ma tooy na. Loolu ça fait léegi ak léegi 4 ans. Néew ma woo na, néew ma tooy na. Ba léegi man tamit néew ma ko ci woo na, néew ma ko ci tooy na. Dërëmam lekk ma ko ci. Jënd na ci oto ñëw naka de dem na jëli ut appartement, loué appartement Ouest Foire, nekk fa ak benn étrangère, nekk foofu xale bu jigéen bi jëkk ko fayal. Man may buruxlu sama benn néeg bi lii deux personnes bi ak sama ñaari doom ak moom. Ñuy dundee noonu, di dundee noonu ba première semaine boobu passé, sama benn copine woo ma téléphone ne ma dafa am benn femme bu bëgg ku koy toggal. Ma ne ko am problème, comme ki yor na xaalis def ko ci ñun, def ma ko sama njaboot, xaaral ma dem ba takk sama ndigg dem daani sama doole. Ma accepté liggéey boobu, dem di liggéey. Ni may liggéeyee 2, 3 jours, sama téléphone sonné, ma décroché, muy femme bi mu nekk ak moom di ma menacé: bàyyi jëkkër jàmbur, sous une ton étrangère. Comprendre ma daal. Léegi ma ñëw expliqué ko, ne ko man dafa am ko ma woo di ma menacé, di ma saaga, naa man damay topp jëkkër jàmbur te ma yor sama jëkkër. Wan ko numéro bi, mu toog, waxul, réagir, deful dara. Ma jël sama téléphone wan ko ginnaaw, continué dem di daani sama doole. Semaine boobu mun naa di rakkaaju nag, gisatuma ko. Bu teyee muy ñëw 2 heures du matin, bu subaa 4 heures du matin, ba nii boole ko raas Daal di faf fi toog saaraan nag dem, gisatuñ ko, déggatuñ ko. Ba muy dem, 1000 la bàyyi woon ci coiffeuse bi, 1000 ci lañu gëj a lekk xaalisam ba tey. Du appel, du message, du dara li mu bàyyi ay doomam nii ba tey ba sànq. Du may naa la sabaat, du dara. Yaayam woo ma téléphone ne ma dama bëgg récupérer xale yi parce que seen papa dafay takk jabar, jabaram jooju yor xale yi. Ma ne ko xalaatuma ko, samay doom man maa leen di yor. Mère bi ne ma ok. Mais boobu léegi nag Yàlla ñuy sutural, alhamdulilah, ñu nekk noonu ci jàmm ak salaam. Balaa dañoo xëy benn jour rek ñu dégg bi tàkk yëpp. Tàkk bi démb la, démb ay côté 18 heures yooyu dafa jékki-jékki rek, kenn xamul pers. Man dama dem boutique ba, may geesu rek ñu woo ma dama sa néeg baa ngi tàkk. Dama génn ci néeg bi, yàggul dara, dem boutique ba, wàcc dem boutique ba, ñëw ne ma mi ngi tàkk. Kenn xamul, mi ngi noonu daal, mbirum Yàlla. Du dara matériel sax, matelas bi ñu ak surtout loolu tëdd sax nekk li damay lal ba bu guddi jotee ma dem xool ay morso wala ay màjji jaam yu wee yow man ci lala sama tooy pour jaam yuñ tëdd bay dimbali ngir Yàlla rek, sant Yàlla.
Dégg nga ba kii nag aussi soxla na ko taxaw parce que néeg ba lakk na ba jeex tàkk. Waa ji abandonné na ko, dem nekk ak beneen xeetam moom ci appartement am ci Ouest Foire.
Ci Yàlla.
Waaw, soxla na ku ko dimbali, xëy na même bu dul dara sax ci ay bagages ak yooyu noonu quoi, wala genre affaire yooyu.
Bàyyil numéro xalaas bi rek, ku ko bëgg a dimbali rek.
Waaw, ku ko mën a dimbali mën nga woote ci 77 150 17 17.
Léegi
77 150 17 17.
Dinañ ko defaraatal léegi ba mu baax, incha Allah.
Incha Allah rabbi, ñu ngi ciy xaar bonne volonté yi, yal na ko Yàlla jaaral fi mu daan jaar rek. Wuy ma.
Waaw.
Babacar Faye. Vidéo à l'appui.
Waaye yow as da nga xëy ci week-end bi, da nga doon wër di filmer wala?
Non, saa yi ndekete yoo. Yow Babacar marché HLM lay liggéeyee ak benn femme. Femme bi embauché ko, yow mu fay liggéey. Aba def ak moom plus de 15 ans. Aba tuddee ko doom.
Femme bi.
Babacar moo tuddee femme bi doom. Femme bi commerçante bu mag la. Xanaa du kon ñoom ñaar ay xarit lañu.
Waaw, koo dem bu tuddee ko doom, ay waay ngeen de.
Ah, femme bi am benn fournisseur am bu mu waroon yónnee 60 000 euros.
60 000 euros.
Waaw. Ci Chine.
CFA.
Bari na de.
60 000 euros.
Waaw. Femme bi wecc xaalis ba pare ba desul lu jox ko livre mu indi ko Dakar.
Ñaata mooy 60 000 euros? Xaaral ma laaj internet yi loolu, nañ ma ko calculer avant ngay avancer.
Waaw.
Nañ ma calculer loolu, 60 000 euros.
60 000 euros, c'est des millions.
100 000 euros moom 65 millions la, 100 000 euros.
Booy xool day nekk presque.
60 000 euros ñaata la war a doon?
Day nekk, bon, su ma juumul, 39 millions.
Yooyu la war a nekk.
39 300.
Yooyu la war a nekk.
Dégg nga.
39 millions 300.
Babacar Faye, femme bi di julli vendredi, Babacar nee na téq mbuusu 25 000 euros yi dem ak moom.
25 000 euros wala?
Waaw. Ci 60 000 yi.
Waaw.
Takk ba 25 000 la jël yóbbu.
Ah, da ko def ay takk-takk.
Far Yàlla nag vidéo surveillance bi jël na ko moom it. Vidéo bee ngi nii, Babacar moo nekk nii. Pour l'instant nag duñu publier gum vidéo bi, duñu publier gum photo am.
Anam mo.
Babacar.
Waaw.
Dem na fay téléphone am. Mais vidéo bi jël na ko bi muy jël mbuus bi di génn.
Ndax nekkul Ouest Foire moom tamit. Léegi ku daw rek jël appartement Ouest Foire. Ouest Foire nag bëgg naa xam seen chef de quartier yi wala seen.
Secret bi lan la?
Ba waxtaan ak ñoom, waaw. Génn naa fa mais nit ñi ngi fay dugg rek.
Léegi dañuy déglu ndaw si balaa temps bi dañu xoj.
Nañ dem.
Ñu dem.
Xale bi daal nekkoon na ci moom, Babacar Faye la tudd. Daanaka ëpp na ci man 15 ans. Ci àjjuma ji dama xëy wecceeku woon xaalis euro boo xam ne dafa waroon sama benn xarit bu war a dem Chine pour mu yóbbante ko xaalis. Ma ne bu jullee àjjuma pare dañu yóbbu xaalis nag, xaalis boobu la jël 30 000 euros, mu yóbbu 25 000 euros yi, bàyyi fa 35 000 euros yi. Ba mu ko jëlee nag, bi mu ko jëlee rek jusque rek daa daal di fay portable am. Man damaa dugg ci di julli tisbaar, bi mu jullee tisbaar diggante bi jóg gis naa mu génne saak bi fi ma ko tegoon ba ubbi ko, tekki mbuus bi, jël takk 25 000 euros yi daal di dem. Boobu lañ ko gëj a dégg ba léegi.
Xale bi may jaayal léegi Babacar Faye la tudd, tudd na ma sax doom. Moom mi ngi dëkk fii usine benn tali la dëkk, fa lañ luwee, waaye moom mu nga dëkk Bambey, dëkk mu ñaan baari. 25 000 euros boo ko dee xayma 16 millions 800 la.
Daal ne ana Babacar, ana Babacar, ndax Babacar laa bàyyoon fii. Babacar ne ma ne kon Babacar ko jël. Ci saasa damaa ñuy xool vidéo yi. Xale bu ma bett la nag. Ki Yàlla liggéey na ci man lu yàgg. Waaye nag fan yi commencé woon naa soppeeku. May wax mbay xale bi ma fa nekkal naan ko Babacar mii soppeeku na. Nañ ko san naa ko bàyyi. Su ma ko bàyyee ko bëggee tukki ma jox ko xaalis mu tukki te mu dem def beneen liggéey wala mu tukki. Lii moom soppeeku moom yàgg na ndax ñi ñaa ngi fi doon fayee ko ay affaire bor. Ma ne ko ci buntu xaalis lañ nekk te commencé affaire trian waroo nekk ci xaalis. Te Babacar mi commencé na affaire trian. Kooku ne ma nañ ko yedd rek te bàyyi ko. Ma daal di koy woo ci Tabaski yedd ko. Daal di yëkkati 600 000 may ko ne ko fayal say bor te bàyyi façon yi ngay def. Marché ku jub moo fi nekk, ku jubati doo fi nekk. Moo xam ne fooguma ko woon ci moom. Waaw, moom la vidéo surveillance bi kii nii mu gàddu jël mbuus bi ubbi saag bi jël mbuus bi def ko ci mbuus bu weex génn saag bi dem. Ba mu kii rek la fay téléphone bi. Ba mu génnee rek la fay téléphone yi. Moom bi bu génnee ak man bi ma duggee benn la. Ba mu julli ba pare. Bi ma ñëwee rek fekk saag bi ci kaw rek. Laa ne sama saag fi ma ko tegoon koo génne. Ma fekk ñu ubbi saag bi génne ci mbuus laa ko defoon. Avant ñu xool caméra surveillance bi rek nee naa Babacar.
Babacar daw na ak 25 000 euros ya.
Mais nag xam ne am nañu ay image am quand même.
Image yaa ngi fi. Balaa ñu koy dugal nag, nañ déglu fii quelque temps xool ay mbokkam. Parce que wax na fi mu dëkk Bambey, xaw ma ban dëkk ci Bambey. Loo joon fi benn tali. Ay mbokkam nañ ñu woo ñu fex wax ak moom mu delloo xaalis jàmbur. Balaa ñu dugal image.
Bu ñu lay woo fan lay woo?
77 150 17 17. Kuy dimbale ndaw si tam borom néeg bu lakk bi tamit 77 150 17 17.
Anaa ngi ne toog dafa mel ni il est l'heure de.
Kuy jokkoo ak Abba nga woote ci 88 628 14 14.
Fan la loolu?
Dëggantaan.
Ah, pour man TFM la foofu dàq lañ ma fa.